الشيطان والأعداء قسمة باق ثاني عداني ترجي عن الفجار والفساق كونك لي يا خير جار ساقي ترجي عن الفتنة عند الكافرين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, ñoo ngi siyaare mboolem ñi sa foog seetaan seen télévision Yóbbul TV. Xam ngeen ne tey la talaata 24 ci weeru mars ci atum 2020, kon fii ci Touba di 28 ci weeru Kazu Rajab gi, incha allahu ci kër Serigne Abibulahi Dia. Kon ñu teew fii ci kër Serigne Abibulahi Dia di ki fi teewal Serigne Mamour Dia. Xam ngeen ne buñ Kazu Rajabee ba ci ginnaaw ëllëg sa sët yi nga xam ne nii ñoo sëtoo ci kër Serigne Mamour Dia, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, soppe yeeg am di jàmm yi, ñëpp dañuy dajalew daal di ñëw jël seeni ñaq ñëw siyaare Serigne Abibulahi Dia. Kon incha allah ren jiit ñu baaxoo ko def noonu. Kon ñoo ngi nii ci biir kër gi, incha allah fas yéene ci ànd ak yéen, ànd ci seen télévision Yóbbul TV ci lépp li nga xam ne xew na ci jotaay bi incha allahu. Ngeen ne bi ñu agsee ba sëriñ bi nuyoog moom ba saafonteeg moom ba mu dalal ñu berndeel ñu, xam ngeen ne nag waxtaan ak ñun ci lañ daal di jël li nga xam ne nii mooy addiye jooju daal di koy jébbal sëriñ bi. Xëy na nag ren comme xam ngeen ne ni at mi demee ak tolluwaayu jamono bi ñu toll nii, xëy na àggul fa mu àggoon daaw, waaye nag yéene feeñ na. Tamit ñuy ñaan suñu borom yéene jooju maanaam mu kattanal ñu ba ñu mën koy jëf. Ndax na jébbal nañ ko xéewal gi mu toll ci 15,000, 75 000, ñu jébbal ko ko. Biñ ko ko jébbalee it, xam ngeen ne sëriñ bi daal di nay sant, daal di jël ay kàddoom moom itamit daal di koy jox sëriñ Abdoulahi Dia. Sëriñ Abdoulahi Dia moom Baye Cheikh Dia, xam ngeen ne moom la jox kàddoom, moo ko santal mbooloo mi, mu waxal ko li nga xam ni moom la bëggoon a wax. Te ngeen xam ngeen ne jotaay bi ñi nga xam ne ñi ñoo fi teew ànd nañ fi ak suñu jëwriñ sëriñ Abdoulahad Dia moom Baye Cheikh Dia, moom moo jiite jotaay bi. Sëriñ Amadou Boussa moom itamit teewe na jotaay bi, moom soxna May ci Daaru Musi. Sëriñ Cheikh Abdoulo soppe sëriñ Basir moom itamit jógee fële ca Ndakaaru teewe si jotaay bi. Soxna maam Yaasin Dia moom itamit xam ngeen ne moo fi teewal mboolem waa kër sëriñ Bara Dia waa Thiès yëpp, ak soxna Ummi Mbàkke moo ko fi teewal, moom itamit teew na fi. Ngeen ne soxna Maram Dia moom itamit mi nga xam ne moo nekk ci groupe kër Serigne Mamour Dia, moom itamit teew na fi, ak soxna Maam Xari Dia moom itamit teew na fi ci jataay bi. Serigne Cheikh Abdoulo moom itamit xam ngeen ne moom doomi Serigne Lo mu soxna Tuuta Dia moom itamit teew na ci jataay bi. Serigne Baye Cheikh Dia directeur général bu kër Serigne Mamour Dia moom itamit xam ngeen ne teew na ci jataay bi. Kon nag ñu bari daal teewoon nañ ci biir jotaay bi bi nga xamante ni yàlla dogal na nag jébbal nañ sëriñ bi mbir mi. Léegi xam naa dañuy ànd incha allahu ak sëriñ Abdoulahad Dia ci waxtaan wi, mu waxal sëriñ bi ni nga xam ne nii noonu la ko sëriñ bi waxloo. Buñ ci jógee incha allah mboolem ñu fi jëlaat kàddu incha allah danañ leen talal suñu micro, ñu tamit ñu indi ci seen yi nga xam ne nii moom lañ ci wax, mu di sëriñ Abdoulahi Lo, ku mel ne soxna Maram Dia ak ñi ci des incha allah. Kon ñu ànd ko seen télévision Yóbbul TV incha allahu, di gërëm nag mboolem ñu jàppoon ci liggéey bi, ñi jege ak ñi sori ñëpp incha allah.
تلقي عن الحكام والأغيار حفظ الحكيم كان للخيار.
Ay coono xam nga coono moom daanaka amul, ndax fi ni nii lu mu ci mbiri sëñ bi dem ci mbiri neen loolu moo tax fii nag comme roosité jamono moom ñaare boo sàmmul wala nga góorgóorlu dara, li ngay génneel iblis day ëpp li ngay génneel yàlla. Moo tax ñu ci génneel yàlla ñaan suñu borom gën koo mën rek.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa def ak sëñ bi.
Maanaam Liggéey boo xam ci yàlla jëm moom lu mu tuuti tuuti daanaka ko koy def booy ban nga encouragé ko, waaye
Sëñ Tuubaa def bu baax. Man kay coono yi ñaar yi kii yëpp ci ñaari coono yi laa ci doon daw lool.
Ndax xalaqnal insaana fii kabadin.
Waaw.
Ginnaaw doomu aadama loolu lañ ko bindee.
Waaw,
Boo defee lu baax sonn, boo defee lu bon sonn.
Lu baax moom ko def.
Ngoog.
Ñaan Yàlla defal.
Bu ko defee gërëmal ma leen, sant leen ci seen ñoom waxee ñoom yaa ko xam.
Waaw, waaw.
Bu ko defee lépp loo wax ci ngërëm ak sant ak boobu def.
Incha Incha Allah.
ak lu ci wax rek maa ko wax. Maa ngi naan dagaan ci Yàlla ak Sëñ Tuubaa moom ñëw na seen mbir yëpp rek. Faj aajo yi saa rek faj ko dunya wal axira. Ndax lu baax rek lañ ci yéene. Suñu borom moom noonu te looy def moo la gën a xam nga sëñ mu xam. Kon nag li ñu ci yéene leen fay lu kawe loola incha Allah Sëñ Tuubaa. Waaw, wax sant nañ leen te waxal leen lépp daal, xam ne seen xol sedd na sedd boo xam ne ndax xam nga.
Salaamaaleykum. Baay bi bu nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal. Nee na lii sedd na xolam guy, ndax bu leen neexoon dajale ko ba mu daje am yeneen programme, jigéen ñaa nga ca teg ya, ña ngi ca yeneen, ña ngi ca yeneen. Ah, góor ñet kenn ku ne am na yoone. Jamono ji xat na, metti na, dajale dara jafe na. Lii xàmmeewu ko la wan daaw, lii sax a ko gënal, ndax jamonoy ren ji bokkut ak ju daaw yi. Ak li xat-xat yi am, daje bi kenn mënu koo def, gise bi kenn mënu koo def it, xaj-xajal ngeen ci lii. Te it ba ngeen ko yëkkateet da leen ne joxoon ngànt, ngànt leen jubluwu ci lenn lu dul yërëm leen ak xam fi jamono toll. Ah, waaye nag mooy la sëñ Abdou Lahad waxaan rek, xol yu nangu moo gën nawet bu nangu. Kon seeni xol yu nangu rek ngeen ko defee, waaye du man-man du leneen. Nee na loolu yëg na lépp. Mi ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ah, di leen xamalit ni lii moom ak nu mu mën a mel ak fu mu mën a toll it ci sëriñ ba rek la jëm. Kon bu leen Yàlla dimbalee ba ngeen di sëti sëñ Mamour dajale lu toll nii jëme ko ci sëriñ bi, ah, war ngeen a sant Yàlla. Moom nag mi ngi sant Yàlla bu baax, ndax moo jëkk ci doomi sëñ Mamour ju am lii. Waaw, ndax kenn ku ne ña nga dajeeloon, nun ñi mosuñoo dajale leen jëme ko ci ñoom ñi. Kon loolu yéen Yàllaa leen ko taw feexal. Ah, loolu mu ngi leen ci ñaax bu baax a baax a baax. Waaw, bëggul sax kenn ci jéem loo mënul wala nga di ko jëme ci moom, waaye nag ginnaaw da koo jël, du man lu dul ñaanal leen ak it nag di leen ci soññaat nag bu baax nag, ndax lépp ci sëñ bi rek la jëm. Waaw, ah, li ci desit kenn ci yéen ku ne am nga sa yittey bopp, yaa ko gën a xam yitte ji nga yëg ci sa bopp, yaa ko gën a xam moom mi. Waaye nag nattablewul ni kenn ku ci ne bu teewloo ñaan suñu borom ci bis bii ak daraja ki tax ngeen dajale lii, kenn ku ne yitteem Yàlla mën na koo faj ba mu wóor ko ni lii laa ñaanoon Yàlla nangu na ko. Kon loolu ngeen fas ko te ñaanal ko seen bopp. Kenn ku ne yaa ko gën a xam sa bopp. Ah, loolee nag Yàlla na ko Yàlla nangu tamuy la gën ci yéen di lu gën ci nun. Ah, moom mit nu fekkati ko fi ay ati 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 at, ndax ku fi baax la. Nu mu mënoon a melit moo fi sunu kilifa. Te it wóor na li Xaadim Jóob di wax rek, kilifa moom ñëwuñu ci kenn. Bu dee dañuy topp nit ngir Yàlla rek, wax dëgg Yàlla ñëwuñu ci kenn. Li ci des lépp te xoy-xoyi àddina la rek, demul fenn, kenn du ko yóbbaale. Te it bis boo ci weesu weesu nga ko. Li ci jëmit suba ñun ñi kenn ci xamul lum doon, kenn ci xamul loo yeewwaale. Kon li am solo mooy tey rek. Kon mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Lu wax ji gudd gudd daal, sant ak gërëm ak ñaanal leen rek lay def. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko fekk waat ay déwén, ay déwéni déwén. Jërë ngeen jëf. Kon buñ nee na ñu toog tuuti, ñu daal di joxe xéewal yi, bu ñu noppee, ah, mu def ñaan nag ñu dellu ci yitte yi ginnaaw daje bi moom. Jërë ngeen jëf. Li ñu indee ñi ko yëgul toll na ci 10,005. Ah, waaye kon looloot lu mu naw la. Waaw, moo ko ëppal lu daaw la, ndax daaw yomboon na lool. Ren jii lii ngeen def, am na daayira yuy dajale jëme ko Sëñ Muntaxa, duñ ko man, ndax nit ñi buñ dajewu rek dara du sotti. Seen pas-pas ak seen ngóora ak seenu njàmbaar rek a dajale lii. Kon sant na leen ci lu rëy la ci moom it nag. Waaw, jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Amiin, amiin.
Yéen tamit jërëjëf, yéen ñiy seetaan seen télévision Yeumbeul TV. Incha Allah danañ dellu si ci deuxième partie bi, incha Allah.
Waaw, Baye bi mi ngi dellusiwaat ginnaaw bu mu leen boolee cant gi yéen ñëpp, ba kenn ku ne mu jot ci, mu yegg ci moom. Ah, mi ngi jëlaat cant goo xam ne nag nee na moom moo ci jiitu ak ñun ñëpp, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, jëme ko ci soxna Ummi. Ndax nee na soxna Ummi kat day mbokk moo xam ne dafa ku bëgg bokk la. Ah, bu ko neexoon Mbàkke la sant, di sëtub sëñ Masamba bu ñëpp xam. Ah, bu ko neexoon lépp lum doon it day toog ne ba ñëw rek mu def ñaan, waaye loolu lépp da ko teg nele ci suuf, wàcce boppam ba mel ni ñi sant ja sax moo leen gën a bëgg. Bu sañoon sax sant ja boo koy xool. Loolu lépp Baye Abibu nee na yëg na ko, gis na ko. Li ci desit jëf ji xam na ni lu mu rëy rëy ak nu mën a toll, kenn nattablewul ni loxoom a ngi ci biir ak keneen ku mën a dugal sa loxo ci biir, muy njaboot gi ci wetam ak bokk yi, soññee beeg taxawaay bi yépp dara ump ko ci. Yéen ñi ko bokk ak moom it yéen a ko leeral loolu. Li ci des it mi ngi koy jotal boppam ci yoo xam ne sax jotewul ak lii ngeen di doon, muy yitteem ak yëgam ak yaakaar ju mu am ci moom. Kon loolu lépp nag ba mu boole sant mbooloo mi yépp genn cantit googoot moo àndaat ak mbooloo mi di ko sant soxna Ummi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex, def ko ci jëmmam, def ko ci njabootam, def ko ci lépp lu ko jege. Ndax daal jàmbaar la joo xam ni kenn ci ñun ku ne xamal na ko sa bopp, ndax kenn ci ñun ku ne jox na la sa yittey bopp joo xam ni jotewut ak sa yittey moroom. Ba loola wéyeet nun ci sunu jëmmi bopp ñu di ko sant ci num nu def, def ko sunu njaboot, def ko suñu wayjur wi. Kon man Abdou Lahad Dia maa ngi koy sant ci wet googu, di ko ñaanal, ne koy man yëg naa lépp. Maam Yaasin ñu ngi lay yóbbante ci moom. Waaw, noonu noo ngi koy sant ci turu Baye Abibu, di ko sant ci turu liggéey bi, waaye man ñii maa ngi koy sant sama turu bopp, ni ma def te def ko sama njaboot. Ah, noona la def Baye Abibu, kenn ci nun ku ne noona la la def. Kon loola nee na mënul woon ñu ñàkk koo wax. Ah, mayen ma bokkaale ci loolu. Lin war a wax lépp du xaj ci ay waxi kii, waaye nag noo ngi koy ñaanal daal, di ko Yàlla taxaw ko, dimbali ko, ah, ba la mu yéene ak la mu bëgg lépp Yàlla sottal ko, ndax bu sottee ñun ñëpp dinañ yëg ni am na lu ko Yàlla defal. Kon loolu Baye Abibu ngi koy ñaan. Ah, ñun yàpp naa ne ñun mbooloo mi ñëpp ñoo ngi koy ñaan, ndax ab taxawaayam moom ñëpp a ko xam. Kon loola ñaan gi rek la man, nee na mi ngi koy ñaanal. Li ci des it yëg na lépp, gis na lépp, ndax yéen ñi fi ne mu ànd ak yéen liggéey bi leeral ngeen ko lépp. Kon wasalaamu aleykum.
Asalaamaaleykum waa kër Serigne Mamour Dia, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di rafetlu bu baax a baax seen liggéey, di sant Yàlla nag, di jiitu ci yonent bi, di sant Serigne Touba, di santaat bu baax a baax Yàlla mi nga xamante ne mayoon nañu ñu teew fi daaw, teewaat fi ren ji. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm nag mbokki suñu mbokki bopp yi ñu ko sekkaloon yëpp, ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Liggéey bi amoon ay jafe-jafe wala amul jafe-jafe sa diggante laaj xaalis ni mel ak denc ko ñoom seen?
Waaw, loolu de Yàlla moom dimbali nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ba nga xamante ne mbokk yi moom daanaka ñëpp nag kenn ku nekk danga koo jël def ko ni comme sa yëf. Xëy na laaj bi sax moo xawoon a yeex, ndax day mel ni dañ ko xaw a yeex a tàmbalee laaj ak yooyu, ak jamono ja jafe-jafe yi ci yim àndal ak yooyu, looloo tax ba mu xaw a demee nii sax. Waaye ñu jot cee dajale tamit luy tolloog 10,005. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaan rek képp koo xam ne sa dërëm dem na ci rek, Yàlla na la ko Yàlla fula te yokkal la ko, yokkal la xéwal yu baree bari, te Yàlla musal ñu ci jàngoro yi ci jamono ji.
Ba tax na moom day gën naa dalal sunum xel, ndax li tax mu gën a dalal sunum xel mooy wax nañu daaw ñëwoon nañ fi, waaye lañ fi indi woon daaw ren ji ak jamono ji ni mu toll ak kàddu yi jóg ci réew mi ni mu toll, waaye ñu am suñu pas-pas bopp, am suñu takk bopp ba ni duñu neenal bis bi. Loolu bokk na ci li ko gën a mbégte.
Bëriwaal na ñu amoon ay bis yoo xam ne waroon nañ ko def ci jamono jii nii, donte jëfin joojee Yàlla rek doon ca tax, maanaam dañoo boole lépp effacé ko, bañ ko caa def. Te bu fekkente ne da nga daan jëf jëf joo xam ne suñu borom rek mooy tax, jeneen jëm taxut ku dul suñu borom subhanahu wa taala, maanaam jëf jooju bu ngant ñëwee mënees na ko woyefal, comme ni ko Cheikh Mountakha waxee ci Kazu Rajab gi, nga xam ne bis bi aada ji lañ dindi. Comme que aada ji lañ dindi nag, kan bis bi neenut, waaye mooy bisub sëñ Mamour bi. Bis bi ñu nañ bàyyi xel ni sëriñ bi gàntaloon nañu ko, waaye kan dañu dindi aada ji. Aada ji nag mooy comme lu mel ne takk rajo yeeg daf baas yeeg xumbul xumbul yeeg yooyu yëpp, comme noonu ko sëriñ bi waxee woon ci Kazu gi. Kan loolu si Yàllaa ji ñoo ngi ciy gën ni santaat bu baax. Waaye nag sëñ Abibu muy mbooloo mi ñoo ngi sàkku nga defal ñu ci ñaan ba liñ bëgg ci liggéey ko si Mamour sunu borom defal ñu ko. Ca ñaan Yàlla seytaane ba ñu dugg suñu diggante, ba fépp fu seytaane mën a jaar Yàlla na tegg yoon wii, ci Yàlla na bu mu jaar ci mbooloo mi. Ñun da ay ndaw lañ yu bëgg liggéeyal Serigne Touba nag, waaye jenn jafe-jafe lañ am, mooy yoon wi jaar ba liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi nangul ñu ko. Waaye rafet nañ njort ni buñ toppee suñ ginnaaw kilifa yi danañ ko am. Ca loolu alhamdulilah. Damay faral di dégg suñ benn baay di wax ni nit de bis bu bàyyi ay bokkam, bokki jàmbur yu mën a am, yu mën a jàpp, du ci am bénéfice. Ndax nee na bu ñu lekk da nga lekk, bu ñu naan da nga naan, waaye nag bu waxtaan jotee dañ naan la sëñ bi may ñu tuuti ñu waxtaan, kan bokkoo ca bokk nga. Kan ñun ñi nga xam ni ñoo bokk bokk gi, nag ku nekk jàpp ne bokk gi sa bokk bopp la, du bokk ko kenn. Ndax su ma ko jàppee, Cheikh Abdou jàpp ko, si El Hadj jàpp ko, Soxna Mariam jàpp ko, Baye Abdoulaye jàpp ko, ñëpp jàpp ko, kan mel na ne bokk gi dina dëgër. Te loolu rek moo ci fulla gi. Bokk nag doona tasaaroo, waaye suñu borom dimbali nañu ba fi ñu toll nii bokk mi ngi àndaat. Ndax tey jii koo mën di gis bëgg na lijjanti doom nijaayam wala doom bàjjenam. Te nag loolu tamit rafet nañ njort. Kan Yàlla nañu sëriñ bi gën ñoo dimbali, gën ñoo taxawu ci barke Seexul Xadiim. Ñoo ngi siyaare mbooloom ñëpp. Maa ngi doon wax nag ci kàddu soxna yi nga xam ni ñoom ñooñe la, waaye nag man soxna Oumy laa waroon a waxal, ndax mooy suñu kàddu ñu baay bi. Ñoo ngi jégalu baax a baax si alxaaji.
Kon ba tey sëñ Abibu mi ngi soññe ci siyaar bi ñu defaloon sëñ Muntaxa daaw ci le 29 juillet. Nee na mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Daje gi yombul, waaye nag képp koo xam ne lañ la ca la nga ca warlul, dajale nga ca dara wala nga yor ca dara, ah soo ko joxee Abdou Lahad Dia, nee na loola moom ñu doon daje rek kayam. Kon mi ngi ci soññ góor, di ci soññ jigéen, di ci soññ mag, di ci soññ ndaw, ndax bis boobu kat nee na amul bu ko gën a rëy ci kanamam, amul bu ko gën a tedd ci kanamam. Ah bis beet nañ ci sëñ ba defoon, jar na kenn ci ñun ku ne nga def ca loo man ak loo mënul, ndax kere kat li sëñ bi xat-xat am nañ fa wàccuwaay woo xam ni barkeb sëñ Mamour ak yërmandeem ak kum ñu jëlal ci xeetu sëñ Mamour teg ko foofa moo nu may loola, muy Xaadim Juuf ak Baye Abibu ak taxawaayam ca kër sëñ Basiiru. Kon loola mi ngi ci soññee bu baax a baax a baax. Nee na bu ñu ni mukk dajewuñu tax na lii kat dama koy denc wala dama ku am lu ci jëm rek, ñu ngi lay digal soo ko mënee nga def ko ci numéro bi Orange Money la, 77 205 83 76. Boo ko ci defee des na ci jot. Boo ko defee ci keneen koo ko joxit, ñun ñëpp a xamante, bu ko indee dinañ ko jot. Des na ko bind.
Amoon na aw sas wuñ tëraloon wala amul?
Waaw, amoon na sas. Sas wi mi ngi tolloon ci 12 000 francs bu dee góor, bu dee jigéen mi ngi tolloon ci 6 000 francs. Bari na sax ñu matal.
Waaye am na ñoo xam ne tàmbaleeguñu, am na ñuy tàmbali nañu. Kon ñooñu ma nga leen di soññ bu baax a baax ba bis bu buñ ca eggee rek du ñu def lu dul comptabilité li fi daje, xam ni mu toll, dem jox ko sëñ bi. Dootuñu fa ne comme daaw di xaar ñu ñëw ak ñu ñëwagul. Mi ngi ciy soññ ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkkewul ci dëkk bi. Képp ku dajale lu ci jëm rek, moom bu ko jotee dees na ci jot, bu ko Abdou Lahad ja joteet moom dees na ci jot. Keneen ku ko jot te mën koo jotleet nag ko jox rek. Kon buñ ko xaare ndoje yi, lépp lu mën a daje rek na ñëw. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Wasalaam.